Groupe EDK ñu ngi wëy di taxawal ay Jolof Chicken fépp ci réew mi ak ci yeneen réew yi nga xamante ni jege na Sénégal. Aser gi ñu génn ca Tëngéej, rawatina quartier bii di Gendal 2, lañ doon amal nag ubbite gu bees bu Jolof Chicken ci teewaayu ay comédiens yu mag ci réew mi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo fa doon amal ab ambiance bu neex. Ba ñu jugee foofu, caravane bi jël yoonu marché ba. Bañ fa demee nag, askan wi di rafetlu bu baax liggéeyu EDK.
Boo koy lekk dana la yóbbu fu sori, macha Allah. Loolu daal laa ci xam. Xam naa daal ñi ko liggéey moom tubaabe nañ, set nañu, civilisé nañ te nooy na, neex na. Boo koy lekk daal, macha Allah, lu bari ngay yëg. Waaw, loolu laa ci xam.